Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makkiyi al amin, wa ala alihi wa sahbihi rawi ridwani wa tamkin, wa radiya an cheikhina wa xudwatina cheikhina Cheikh Ahmad Bamba xaadimi rasulillah. Mbokki ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla nañu gën a tawfiqal, gën ñu kartanal ba koor gi ñu nekk ñu yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Tey di fukkeelu fan ak juróom-ñeent, muy 19e jour ci shahru ramadan al mubarak. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla ñu defal koor gu nangu. Ñu ngi woon ak yéen ci seen waxtaan wile di masaatu Karbala, demoon ba toll fii nga xam ne moo di fii nga xamee ni Seydina Xuseyn egsi na ci benn dëkk, laajte dëkk bi, ñu ne ko dëkk bi mooy Chatul Furaat. Mu ni nag ndax am na beneen tur? Ñu ne ko Xuseyn Syria Aba Abdallah, waaye bu laaj beneen tur bi. Mu daal di wax ni laaj naa leen ci sama darajay maam alayhi salaatu wasalaam, saaltukum billahi wa jaddi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an tuxbiru nii an ismiha thani, fa qaalu lahu ismuha Karbala. Maanaam maa ngi leen di ñaan sama barkeb maam alayhi salaatu wasalaam ngeen xibaare ma turu ñaareelam lan la. Bi mu insisté, ñu ni ko turu bi mooy Karbala. Mu daal di jooy, wa qaala hii wallah ardu karbin wa bala. Biñ ne ko fii mooy Karbala, mu ni hii wallah, fii mooy ardu karbin wa bala, mooy ardu njàqare, suufus njàqare, suufus bala. Daal di wax ni yéen nit ñi, naawilu ni qabdatan min turabi hadihi al ard, jotul leen ma dara ci suufu bile barab. Ñu jox ko ci suuf si, mu xeñtu ko, dal di génne ban bi nekkoon ci poosam, dal di wax ni hadihi tinatu lati jaa biha Jibril min indi llahi li jaddi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wa hada wa qaala hadihi mawdiu turbati alxusayn, thumma ramaha min yadihi wa qaala huma raihatun waxida. Wala mu ngoog, bi mu waxee jottali leen ma suuf ci suufu dëkk bi, ñu jottali ko, mu génne suuf bi nekkoon ci poosam, daal ni ah, suuf si day mooy bi Jibril joxoon sama maam alayhi salaatu wasalaam, fii mooy palaasu suuf soosule. Daal di sànni suuf sa, daal di wax ni yéen nit ñi, inzilu wala tabraxu, fa haahuna wallahi munaaxu rukaabina, wa haahuna wallahi yusfaku damana, wa haahuna wallahi yusabbi xarimana, wa haahuna wallahi tuqtal rijaluna, wa haahuna wallahi tusbaxu atfaaluna, wa haahuna wallahi quburuna, wa haahuna wallahi maxsaruna wa mansharuna, wa huna yasiru alazizu dhalila, wa huna wallahi tuqtau awdaaji wa tuxdabu lixyati bi dami wa biizzi jasad wa yuizzi jasadi wa biizzi jaddi izzati jaddi wa abi wa biizzati jaddi wa abi wa ummi min malaikati samai, wa hahuna wallahi wa'dun li rabbi li jaddi wala xalfa li wa'dihi aw wala xulfa li wa'dihi. Summa nazala wa nazalat asxaabuhu jamian. Ok, mu ngoog Seydina Xusayn Ibnu Ali nee na ah, fii mooy Karbala, suuf si ak suufam sa benn la. Daal ni wàcc leen fii, ndax fii mooy fële suñ gëlëm yi yées, fi la ñuy goor, fii nii la ñuy ture suñ deret, fii la ñuy reyee suñuy góor, fii la ñuy rendee suñ ay gone, fii la suñuy bàmmeel di nekk, fii la ñuy pange ëllëg ñu war a dem fekk bis pénc, fii la ku teddoon mujj nekk ku ñu toroxal, fii la ñuy daggee suñuy gorge, fii la ñuy taqale suñu deret, suñu sikkim ci suñu deret. Maa ngi ñaan ci sama tedd ngay maam, sama tedd ngay baay, sama tedd ngay yaay. Bi mu ko waxee ba noppi, maa ngi ñaan ni malaaka yi asamaan yi Maa ngi ñaan ci barke malaaka asamaan si. Fii de ab dëxal la, ab promesse la buñ joxoon sama maam, te maanaam promesse boobu du wute mukk, dina am. Dal di wàcc nag. Bi mu wàccee fekk ku ñu Xorr Ibnu Yazid wala astaghfirullah Xorr, dal di njëkkanteeg moom dem ci dexuk Furaat, dox diggante Xuseyn ak dexuk Furaat. Seen diggante toll na ci maana 3 mille. 3 mille nag bu ñu ko waxee mën nañu wax ni moo tolloog presque 5 kilomètres ci xayma. Omar wala Xuseyn ibn Ali digle ñu samp ab xayma bu njaboot gi dëkk. Mu nekk nag di yeesal jaaseem, di defaraat jaaseem, ma ngay jooy waaye ma ngay sadd ay bayit. Xuseynu ne: ahlul iraqi ma lakum xalilu wa ma lakum fi jamcikum fadilu wal amru fi dalikum jalilu wa kullu xayin indahu sabilu qad qaruba naqlatu warraxiilu wa kullu cheyin xawlahu dalilu. Defaral na xale xayma ba noppi nag bàyyi leen ca biir, ma ngay defaraat jaaseem, ma ngay sadd bayit yi naan leen: yéen waa Iraq amu leen benn xarit, seen mbooloo mi ku tane sax nekku ci, te kat mbir mi leer na ci yéen, waaye bàyyi leen xel ni lépp luy dund am na yoon. Ah, tuxu ga day jot na, laxas ga wuy ji suñu boroom jot na, waaye jàpp leen ni lépp lu fi nekk dafay tegtale mbirum suñu boroom subhanahu wa taala. Xuseyn ma wax way woowu. Ki ñuy wax Ali Ibnu Xuseyn, Ali Ibnu Xuseyn doomam la, moom it dañul di sadd bayit yooyu di defar jaaseem. Waaw, léegi nag rangooñ yi fas ci sikkin ba, may waxandoo ak moom ba ci yàgg ma noppi, waaye sama bàjjan ba mu déggee loola dafa am njàqare, dafa tiit. Wa aqbalat tajurru azyalaha xatta dallat minhu danat minhu wa qaalat lahu: ya qurrata ayn, layta al mawtu a'la min al xayaa. Wallahi bàjjanam moom Seydina Xuseyn ñëw ba ci moom ne ko: yow sama sedd xol, aka neexoon, aka neexoon bis bii duma fi fekk. Waaw, mu ngoog. Te booba xam na ni wax ji muy wax waxi ku wóolu ni day dem la. Mu ni sama xol lakk na, mu jooy, jigéen ñi dégg ko ñoom it daal di jooy ba son, ndax boo jooyee yooyu mu doon jooy. Umu Kulsoom it commencé moom tunaadi: waa Muhammada, waa Aliya, waa Fatima, waa Dayata. Commencé naan di yuuxu di jooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di jooy Seydina Ali, di jooy Seydatuna Fatima radiyallahu taala anhuma aw anhum, ngir ñàkk gim la war a ñàkk. Dal ni yabna binta rasul qaal fa azaha axuha wa qaala: ya uxti tuaddi billah fa inna sukkaana samawati yafnuuna wa ahlul ardi kulluhum yamuutuuna. Maanaa mu ni yow sama mbokk, yabna binta rasulillah, fa inna sukkaana samawati, maanaa ñi dëkki asamaan daanu jeex, ñi dëkki suufit ñu ngi dem, ñoom ñëpp ñu ngi alku. Daal di wax ni yow Ummu Kalsum, yow Fatima, ya Ummu Kulsum, ya Fatima, wa anta ya Ruqayya, anta ya Atika, ya Sakina, bu ñu ma rayee, moom Xuseyn mooy wax, bu ñu ma rayee bu kenn xotti mbubbam, bu kenn dagg lexam. Bi mu waxee ak loolu ba pare ci ñoom ñu dugg ci xayma bi, commencé di jooy, seen kàddu yi di yëkkati ko ba ca kaw ngir jooy gi jooy yi ñu jooy, ñuy jooy ba yëkkat bay sërxët. Waaw, mu dugg ci seen biir, dugg ci xayma ba, moom Xuseyn daal leen ni: sabran ya ahlal bayt, Muñ leen yéen waa kër Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Zeynab daal ni ko laa sabra lana alay, mënuñoo muñ lii, kenn mënu koo muñ. Waaw, wallahi naka la dund gi neexe ginnaaw yow nga dem, dund gi di neex, lu mënta nekk. Wallahi fa kayfa la nabki, lu tax ba duñu jooy? Faaw ñu jooy. Loolu la Zeynab mii wax Seydina Xuseyn mii nga xam ne daanaka ni ma ngay tàggu jigéen ña. Ah, mbirum Xuseyn ngoog noonu la wàcce Karbala. Ibnu Ziyad moom soldaaram yi nga xam ne Xorr moo ko jiite ci maanaam loo xam ne yëgu ko, ñoom ñoo ngay ñëw, dikk nañ. Bi ñu ñëwee ba egg ci Xuseyn, dañ ni ko naan dañ bi ñu demee ba xam ni Xuseyn mi ngi wàcc ci Karbala, dañu dem wax ko ki nga xam mooy Ibnu Ziyad ni ko Xuseyn kat wàcc na fii fi nga xam mooy Karbala, waaye nag xatal nañ ko ba mu xat. Waaw, bu dul woon ak ñun day dellu Madinatul Munawwara te kon duñ ko mën a rey. Ci loolu nag la daal di boy moom soldaar Xorr yooyu jëm Kuufa, daal di wax ni ayyuha nnaas, waaw, wala Ibnu Ziyad mu ni man baata bi ra'sil Xuseyn fa lahu mulku rayyi 10 sinin. Képp koo xam ne indil nga ma boppam Xuseyn, mulku rayyi yaa ko moom, daan la ko jox 10 at. Dal di yónnee ci Basra ñu wax Omar Ibnu Saad jóg daal ni man de dinaa la indil bopp Seydina Xuseyn, ndax moom la ko ñoroon rek moo di maanaam mulku rey. Moom mu masa nekk ay yitteem yoo xam moom la yitteeloon de jamono bu nekk. Li tax muy rey Xuseyn, li tax muy sonn, mulku rey képp la soxla. Waaw, léegi nag ba ñu d'accordé, mu daal di dem, dal di wax ni wëyal te nga tere ko mu naan ci ndox moom Seydina Xuseyn, bu ko defee indil ma boppam léegi. Waaw, xam ne pacte bi signé nañ ko, moom mulku rey mooy mbiram. Ah, kon nag jox nañ ko sens bu mu mën a amee mulku rey, waaye ndax dina ko am? Ndax dina am mulku rey? Ñu daal di koy takkal raaya, jox ko 6000 ci ay gawar, digal ko mu dox dem. Ah, mu dem ba Kuufa. Bi mu yeggee ñu ne ko yaa waylaka yabna Saad, yaa waylaka yabna Saad, laa taxruj ila xarbil Xuseyn, bul jéem a xeex ak Xuseyn. Ah, mu ne duma ko def, waaye damay xalaat mulku rey. Parfois damay xalaat bañ a xeex ak Xuseyn, mais parfois ma xalaat nag mulku rey. Waaye dafa dem ba sama xel not ma, ma war a jël mulku rey, ndax bari gi mu bari doole ak li ma ci mën a jële ci am koom. Ah, bi loolu amee mu daal di commencé di sadd ay bayit moom Ibnu Saad, daal di wax ni fa wallahi ma adri wa inni la waaqifun ufakkiru fi amri ala xatarayni, a atruku mulka rayi wa rayu munyati am arji'u ma'thuman bi qatli xusayni, fa in sadaqu fi ma yaquluna innani atuubu ila arrahmani tawbata mayni, ala innama dunya aw wa in kadabu fudna bi dunya daniyatan walaw kunta fiha azlama thaqalayni, ala innama dunya la xayrun muajjalun wa mulkun aqimun daimu lxajalayn, fa in kuntu aqtuluhu faqad faaza mawcidi wa ma caaqilun baaca alwujuda biddiini, walakin rabbal arsi yaxfiru dallati yaqinan wa alam wa'law aalama aljayshayni. Omar ibn Saad mooy wax, nee na xamuma, maa ngi taxaw ci posture bu danger, xaw ma nu may def. Ama ndax damay bàyyi mulku rey yi, te rey yi moo nekkoon sama désir bi gën a màgg, wala damay dem xeex ak Xuseyn rey ko am bakkaar. Bu fekkee wax nañ dëgg ñoom ci liñ wax Maa ngi tuubal Yàlla subhanahu wa taala. Tuubuk aji ñàkk wax lu dëgg, tuubuk fen, dem rey nit ba pare ñëw di tuub, toolu tuubuk fen la. Bu fekkee nag waxuñu dëgg, damay daal di texe ci àdduna bu yees bi, dama fi daal di texe, donte maa fi dàqa tooñ sax ci diggante nit ak jinne, waaye bu fekkee wax na dëgg damay texe man. Bàyyil xel ni àdduna aw yiw wu ñu gaawe la, du sax ak nguur goo xam ne dafa jirim, wala boog dafa jaasir, mënta meññ dara. Waaye nag suñ borom subhanahu wa taala, même bu ma defee lu jaaduwul, dina ma jégal sama bàkkaar. Waaw, dina ma jégal sama bàkkaar. Léegi nag bi ko texee di dikkale, dafa daal di war moom ak gawar yi jëm Chattal Furaat, jëm Chattal Furaat, wàcc fii Xuseyn wàcc. Ñu tasee ci Qaadisiya ak Ibnul Xuseyni waa askaru. Waaye Ibnu Ziyad daal di yebal Ibnu Rabii, jox ko 1000 faris, ak Muhammad Ibnul Asas ak Shamir Ibnu Dil Jawshan, jox leen 4000 gawar. Te yónni woon na avant Xurr Ibnu Yazid, Xurr Ibnu Yazid mi yónni woon nañ ko, jox ko 1000 faris. Mu daal di jël ñooñu defaat beneen renfort bu ñuy wax Xajar Ibnul Xurr, mu joxaat ko beneen renfort, jox ko 20,002 ci ay gawar. Daal ni leen ñoom ñëpp daw leen dem fekki Omar Ibnu Saad, te nga wax, ngeen wax ko ni ko amir moo ñu yónni ngir xam ni li nga yor ci mbooloo ci yow mu di ñeent, ñu ko sax mën a waxee ni leen 1040 la, maanaam 40,000 faris, maa mu nekk 40,000 gawar. Te 40,000 gawar yooyu amul ku ci dëkk Sham, amul ku ci dëkk Hijaz. Sham mooy Syrie, Hijaz mooy péninsule arabe, ci Hijaz fi li wër Makka. Amul ku ci dëkk Égypte, mooy Misra arabiya. Ñépp ñu ngi dëkk Kuufa. Te maahum suyuful hindiya war rimaaxul xattiya, jamiuhum raagibuna fi qatl Xuseyn. Mu ni leen mbooloo moom amul ku ci dëkk Sham, amul ku ci dëkk Hijaz, amul ku ci dëkk Misra, ñoom ñépp ci waa Kuufa lañ bokk. Te yéene ji ñu am ay jaasi hindi lañ yor, jaasi yu ñëw ak ay xeej ak, te ñoom ñépp dañoo am yéene rey Xuseyn Ibnu Ali. Mu ngoog waa ahlu Basra daal di delloo ndaw li, daal di wax ni ñun duñu xeex ak ibn bint Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ñun duñu xeex ak koo xam ne ni doomu yonent bi la alayhi salaatu wasalaam. Di ñi dañu di ñëw parfois, di ñëw di ñëw ba wàcc Karbala, wàcc fi nga xam ne moo di Karbala. Ñu tàqale ko diggante, ñu tàqale Xuseyn moom ak ndox mi. Omar Ibnu Saad nag daal di woo Xajar ibnul Xor. Bi mu ko woowee daal di fasraaye jox ko ci 2000 gawar. Xam naa ni wax ji jeexagut, waaye waxtu wee jeex. Xam naa kon ba suba rek incha Allah. In uridu illa islam masataat wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.